Wéet waa Ànd Sàmm Kàddu Yi dinañ ànd ak moom ci xeex wi. Feeñalaat ni Ousmane Sonko bàyyiwul sax Barthélémy Dias.
Bougane
mu ngi ci ay manœuvre pour xañ ko ci li ñu jëm.
Bougane War naa tiit ci boppam de.
Ndax?
Ànd Sàmm Kàddu Yi ñoo àndoon ak Sonko di biñ koy gat sa gat sa daf leen a gis.
Ànd Sàmm Kàddu Yi.
Bougane war naa tiit ci boppam de. Ñoo ñëw gunge woon Sonko di bi Macky di toj oto ba gisu leen de. Kon de boo waroon Bougane dinaa tiit. Ñooñu kuñ ne dinañ la gunge, bu wéetee war ngaa jooy.
Ñen ñi ne.
Dëgg la de.
Waaw, Bougane wéet na ñooñu.
Mais Ousmane.
Ah, dëgg laa la wax de, ñooñu. Oh, yërëm naa Bougane.
Yaa booy.
Bu dee ñooñu rek la yaakaar. Non, Bougane wéet na.
Duñ ko fekk.
Na ko laaj Sonko. Te mu dem wuy ji te génn ci lim ne.
Thierno Bocoum de mu ngi ci buntu kër ga moom.
Ah, Thierno yi.
Waaw, Thierno.
Na leen laaj Sonko rek. Ndax gis na leen bi Macky Sall di toj otoom bi di ko génn.
Wallaay.
Bougane na dem wuy ji te génn ci lim ne. Man daal xam naa
Image bokk na ci image yi gën a frappante, image Ousmane Sonko yi.
Dëggantaan. Blague à part quoi, booy jàng da ngay xam Bougane Gueye Dany amul ndimbal. Dem Bougane but en or la am, Pa Ousmane, 90e minute raté ko. Te camp yi kenn newu fa, góol newu fa, dóor mu dugg la, Bougane aj bal bi ci kaw.
Te booba fekkoon na ma jàmbal préparé ko terrain bi de.
Préparé ko terrain bi, centré ko lu baax, kenn newu fa.
Moo annoncé kii.
Bougane kajj bal mu génn stade bi.
Surtout bi mu annoncé ne 17h dina wax, xaw ma 17h30 bi ñu ko doon bàyyi xel.
Non, yow quand même xam nga opposant bu ñu la convoqué rek dafay changer, peu importe nga def ak defoo, mais loolu da ngay déroulé stratégie de com bu baax. Waaye nga dem répété benn discours Sonko mot pour mot, ñëw taxaw tari ko. Non mais Bougane, non man Bougane dama non dëggantaan, man damay laajte Bougane kan moo koy xelal, mais du mbokkam.
Même perception ngi ci am Salma, déjà yaa ngi ma jox sax ay nouvelles, nga ne ku mel ni Cheikhna Bocoum ma nga sur place.
Thierno Bocoum mi ngi sur place. Anta Babacar moom, elle était au téléphone ak journaliste yi, donc ça veut dire que elle ne s'est pas déplacée, en tout cas ci information yi nga xamante ne moom laa jot. Donc li Cheikh Ousmane wax, maa koy ziar Cheikh Ousmane bu baax. C'est la première fois ñuy gisee, mais C'est la première fois, mais dañuy déggante téléphone.
Yéen a ngi door a gisee. Ndeysaan.
Donc nit la koo xam ne dañ koy suivre bu baax a baax.
Borom baax la.
Tamit donc ça veut dire que Sénégal boo amee ay journalistes yoo xamante ne am nañ nu ñu mel, am na ñoo xamante ne ñu ngi def seen liggéey normalement, donc c'est des gens à féliciter.
Jërëjëf.
Donc pour en revenir à Bougane, en fait, je me dis que y a rien de surprenant en fait. Moom convoqué nañ ko, xamul déjà motifu convocation bi, parce que nee na il est l'homme le plus informé au Sénégal, moom moo gën a informé Ousmane Sonko, mais ce qui est paradoxal, mais ba tey xamagul li tax ñu informé, li tax ñu convoqué ko. Te kenn ci waa coalition wam di Gëm Sa Bopp, je pense que sànq aussi déglu naa ko ci buntu këram, mu ne ba léegi nii si jamono ji ñuy wax ak yow tembe ba tey xamaguñu motifu convocation bi.
Ah déet, moom xam koo tax kay mu joxoñ baaraam Ousmane Sonko directement.
Mooy Quelqu'un de sa coalition.
Voilà. Waaw.
Nee na ba tey xamaguñu motifu convocation bi, waaye démb ci déclaration Bougane Gueye Dany moom nee na Ousmane Sonko moo nekk derrière tout ça. Pour te dire que Bougane dafa xaw a neex daal, nit la ku neex koo xamante ni suy wax da ngay lire ci ay kàddoom nit koo xamante ni mi ngi jéem a victimiser wu, nit la koo xamante ni il se met dans la peau d'Ousmane Sonko, nit la koo xamante ni day Sonko Sonkolu, alors que Sénégal yëpp nee nañ ko mbubb bi nga bëgg a sol jotu la, mbubb bi nga bëgg a sol jàpp la. Non seulement yow da ngaa woote benn mbir mooy gëm sa bopp. Nit nag boo gëmee sa bopp, Pa Ousmane, da ngay créer sa propre personnalité, créer sa propre identité. Il ne pourra jamais être comme Ousmane Sonko. Dégg naa yi tamit sànq kenn ci coalition am ne Macky Sall moo créé l'homme Ousmane Sonko, te bi ñu ko tëjee kaso dafa génn dugg palais, te bi ñu koy xoxatal cité kër góor gi lañ ko defee. Est-ce que yaa ngi dégg schéma bi gars yi di teg?
Ah, di def rapprochement yi quoi.
Rapprochement. Bougane Gueye Dany moom itamit lii di xew.
Xanaa sañ nañ ko kay nag.
cité kër Góor gi, cité kër góor gi la.
Mais Salma, xanaa nag sañ nañ ko kat di def similitude yooyu, di gis ni démb bi ñu koy bi Bougane di tàmbale xëy na ci politique, ñu doon jàpp ni du ci soreek, même bi mu commencé sax di wane opposition radicale bi, nit ñi joxuñu ko benn crédit boobu, jàpp ni li muy def nii tàkk mbob la rek, waaye du sori fenn.
Mais aujourd'hui il est en train d'occuper l'actualité. Est-ce que ci diggante boobu ak ba fii gisoo ni def na benn bond?
Man de yaakaaruma ko.
Ci ku bëgg a am carrière politique ci fi mu ci toll nii. Def ci bon.
Yaakaaruma ko, au contraire, dafay man boog image bi may jox mooy comme ni ma ko waxee léegi, image ku neex, parce qu'il fait rire, moom Bougane Gueye Dany. Au lieu de mu jox boppam quelqu'un de sérieux, une personnalité sérieuse boo xamante ne mën nañ ko lire à travers tey li muy dégager ak li muy doxalee. Mais c'est drôle parce que boo xoolee tey journalistes yi nga xamante ni sax ñoo nekk ci buntu këram, ni ñuy aborder sujet bi, yow sax tu te dis toog ñoo ngi toog fii naan est-ce que nekkul di baxal ay nen. En fait, c'est des choses yoo xamante ni da nga koy wax di ko reetaanee, mais ça veut dire que nit ki perception boobu la am ci nit ki.
Mais nag kuy wuy ji ñi la woo moom.
Di nga sangoo saafara.
Baax na nag nga def dara ci biir yi de, te nen da cee baax de, yeewu nii.
Mën naa nekk.
Ñaar laal ñaari nen.
Mais daal man gisuma Gisuma.
Samb, xam nga ci dara li may wax nii. Xam nga ci dara.
Mami Samb, en tout cas ce qui est sûr mooy man gisuma ni que dara xew na fi, dara xew fi. Dañ koo convoqué comme ni ñu convoqué ñeneen ñi. Te moom, comme ni mu ko waxee woon, defaroon na saagam ba pare, doomam interpellé na ko, ça veut dire qu'il était prêt psychologiquement, pare woon na moom personnellement, pare na njabootam, ndax bu fekkente ni doomam moo ko interpellé, mu ni ko saag bi pour kaso la. Donc yaakaaruma ni coow bi yëpp war na cee mën a am. Bu ñu ko convoqué 9h, yow nga ne 8h30 dina la fekk ci yoon bi, ba aujourd'hui on est à 10h10, yaa ngi sa kër ba tey.
Ba tey.
Mënuñu comprendre.
Mais yow lan nga njort ni moo tax ñu woolu ko? Lan ci ay déclaration?
Dëgg yàlla.
Wala waaw. Ci bu dee waaw yaa ngi koy bàyyee xel ci fan yi ak kàddu yu mu yëkkati, lan nga jàpp ni xëy na moo waral?
Bougane moom Comme day Sonko sonkolu tout le temps, mi ngi wax di def ay révélation seulement. Sonko li mu daan wax da koy teg ci ay bases yu solide. Sonko li mu daan wax da koy brandir ci ay dossiers. La mu daan wax da ko daan jaral muy dem ci yoon di porter plainte, am ay révélation dëgg la, waaye mu teg ko ci du solide. Mais Bougane Gueye Dany, li muy Sonko sonkolu, nit ki boo koy roy danga koy roy ci lépp. Je peux comprendre que Ousmane Sonko mën na nekk idole politique am, loolu mën na nekk. Nit ki mën na nekk sa idole, nga koy topp. Mais bien sûr, booy Sonko sonkolu, ça veut dire que Sonko mooy sa idole politique. Journalisme par exemple, man dama koy def parce que sama baay moo nekkoon journaliste, mu influencé ma en quelque sorte, xam nga, ma topp ci ay tànkam ba bëgg a mel ni moom. Loolu dafay jouer. Léegi moom gis na Ousmane Sonko, parcours bi nga xamante ni jaar na ko, tey jii il veut être comme lui. On peut dire que Ousmane Sonko mooy idole politique am, mais booy topp nit ki ci jaar-jaaram, ci ni muy waxee, ci ni muy doxee, da nga koy topp aussi ci ni mu ko daan doxalee. Comme li ma wax léegi, Ousmane Sonko da daan brandir ay dossiers, da daan dem ci yoon di porter plainte, daan joxe ay révélations, mais di ko teg ci ay faits yu wér te wóor. Mais mënoo ñëw maanaam cere ji neex na nga ne tànk laa ko mooñee, ataaya bi neex na nga ne tànk laa ko fuuralee, ubbi say micro, instrumentaliser sa ay journaliste di wax du n'importe quoi. Ni ma ko waxee léegi, on ne sait pas encore lan moo tax ñu convoqué ko. Li tax ñu convoqué ko moom, su demee dina ko xam ci kanamu enquêteurs yi, dinañ ko poser ay questions mu tontu. Su fekkente ni am na réponse yi war, dina ñibbiwaat këram. Saag ba mu defar mën na ko yóbbu, c'est un conseil que je lui donne, mën na ko yóbbaale, waaye ça veut pas dire que bu ko yóbboo yi tamit dina ko utiliser. Mën na ñibbi këram ko, mën na faa toog.
Moo ngi génn.
Fii Ah, mi ngi génn.
dafa mel ni.
Ah, mi ngi génn. Ah waaw, xam naa
Xoolal, doo ma xoolal ñaata oto koy gunge.
Ku mel ni Waaw, ku mel ni Alburax moo ñu fa teewal, du ñàkk xëy na au niveau de la réalisation ñu mën ñoo may parallèlement aussi yenn image, parce que ñu ngi en direct ci beneen.
Moom est-ce que am na kii? Bougane mbaa am na Ibrahima Gueye nay leeram.
Fay la ay ba.
Bu génnee kii ñaan.
Ah Mooy kii ñaan.
Waaw.
Koy nuyu bu baax Ibrahima Gueye nay leer, moom it yàggoon na ci kaso bi loolu, waaye waa Touba.
Njëglaay la.
Waaw, ñu ngi koy.
Bougane na wut Ibrahima Gueye nay leeram.
Mais nag yaa ngi naan nañ ko xool bu def mobilisation. Moom waxoon na démb ni du def comme Ousmane Sonko, buñ la woowee nga ni ndaw ñi nañu génn. Xëy na su doon ni waxutoon loolu, jàppoo ni mobilisation bi dina doon ëpp li ñuy gis, en tout cas ci image yi may gis nii ak sunu ndaw bi ñu fa teewal di Alburax. Ñu ngi ci bunt bi nii di xaar Bougane génn. Xëy na su waxtoon loolu, njort nga ni mu am une forte mobilisation autour de Bougane. D'autant plus que depuis boobu ñu ngi gis ay élan de soutien, waaw.
Man ngay waxal.
Yow, waaw.
Bougane Gueye Dany, pour mu am forte mobilisation buy dem.
Oui.
Yow da nga yaakaar da ngay gént wala da nga yow maanaam da ngaa jaawaatle émission bi ak série Batman wala dama comprendre? Ah, yow da nga yaakaar ne woo mbooloo ñu.